Dama ko bind pour liñ ko bind, ñu ci bind, ma dugal ko ci net bi, promouvoir ko ba nga xam ni lépp looy recherche, boo xoolee yonent bi, diplomatie, par force chapitre boobu dafay génn.
Xam nga ni loolu laaj na moyen.
Waaw.
Parce que ñi nga xam ne ñooy bind ci moom safaan, ñooñu am nañu ay moyens pour def ko.
Waaw, mais Yàlla am na moyen.
D'accord.
Te yonent bi moom lépp.
D'accord.
Ah.
Alors Cheikh.
Waaw.
Moment bii ñuy waxee, moment bu metti la ci presse sénégalaise. Depuis régime bi nga xam ni mooy régime mu Diomaye comme président de la République, Ousmane Sonko comme premier ministre, tey rek ci actualité yaa ngi dégg E-Média, ñuy tudd Mamadou Ibra Kane, tudd Alassane Samba Diop ci 4 milliards yoo xam ni kenn ci seen ay bailleur mi ngi leen koy topp. Maïmouna Ndour Faye, tey yaa ngi dégg ci wàllu télévision bi nga xam ni yor na ko, jafe-jafe yoo xam ni am na ko ci. Tey rek yaa ngi dégg compte yoo xam ni tëj nañ ko ci muy ay compte Walfadjri. Jafe-jafe yooyu la groupe Futurs Médias di dund ak yeneen groupe de presse. C'est-à-dire coïncidence la ak régime bi wala lan nga jàpp ni moo waral loolu yëpp sulee kondo?
D'abord du coïncidence. Tombé waral ay gaaf te lu ay di njàmbat du coïncidence. Mais nag Pape, maison de presse dafa war a fay impôt, dafa war a fay impôt, faut dire la vérité. Diomaye wax na dëgg, c'est pas parce que média nga di liggéey ci xaalis te doo fay impôt, da nga war a fay impôt. Loolu nañ ci d'accord. Loolu mooy lu njëkk li. Bi ci topp mooy journaliste justiciable Maïmouna Ndour Faye, bu amee kenn koo xam ne jàpp na ni moom teleem wala dara, sañ na ko yóbbu ci yoon. L'essentiel, journaliste yi bu ñu ëpp ay àq ki yelleef, waaye bu kenn aussi yàq seen àq ki yelleef, c'est important. L'essentiel, nañ leen juger en équité, maanaam nañ leen àtte ci yoon, ci dëgg. Ki nga xam ne mooy Ablaye Sylla jàpp ni Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop dafa investir ak ñoom, tudd na ci ñoom ñëpp, dafa investir ñu jël xaalisam. Bu fekkee ni jiiñ na leen ko, nañ dem ba fa mbaxane doon benn et puis ñu juger leen en droit. Loolu man je awma ci problème. C'est-à-dire l'essentiel mooy journaliste yi waruñoo ëpp àq ak yelleef, waaye waruñoo gën a yées àq ak yelleef benn citoyen. Nañ leen àtte ci dëgg ak ci droit. Bu ñu amee dëgg ñu jox leen ko, su ñu amee safaan ñu jox leen ko. Man noonu laa gisee affaire bi. Maintenant ndeysaan, histoire de l'islam réglé na lu baree baree bari. Ndeysaan, Ousmane bi mu ñëwee dafa indi li ñuy woowee impôt dégressif, maanaam ku ne ñu lay jox impôt en fonction li nga àttan. Xam nga Pape, kuy jaay ciment ak kuy jaay presse du ñu benn. Donc boo taxé kiy jaay presse comme ni nga taxé kiy jaay ciment, yaa ngi indi problème. Birane Ndour mi ngi ko doon expliquer. Bon, moom du niti média, li mu ko expliquer c'était difficile à comprendre parce que ndeysaan da ngay xam ni affaire bi ki yoon na ko, mais li mu wax dëgg la. Kiy jaay ciment, marge yi muy def ak kiy jaay presse du benn. Donc ki ngay ki ngay ki ngay ki kiy jaay presse, da ngay il faut boo koy teg impôt nga tenir compte ci capacité yi mu am. Deuxièmement, mais ku ne da nga koy wax en fonction de ses capacités contributives. Loolu mooy lan? Nit ki mën naa bañ a fay tey, mën a bañ a fay tey te mën a fay suba, mais doo ñëw ne ko lépp ngay fay tey, wala nga ñëw ATD ko jël li moomoon yépp. Bref, Ousmane Sonko nee na yonte Yàlla Muhammad mooy référence am. Problème bi bu amoon, yonent bi dina doxal yoon de, certes, mais dina ko booleek li nga xam ne nii moom la nit ñi àttan, parce que Yàlla ci boppam sax tegul nit ñi li ñu àttan, tegul nit ñi lu ñu àttanul. Donc je pense que il faut ñu discuter quand même la permettre nit ñi ñu ñëw en fonction seeni contraintes, ñu ni nii ak nii nii ne laa mën a faye. Su ko defee, parce que nag aussi presse mënta ñàkk cim réew. Tey ku yaakaar ni boo jëlee nguur gi, boo yàqee presse da ngay am jàmm, déedéet.
Presse bi moo tax au fait nit ñi am jàmm. Gis nga, nit ñi buñ mënatula wax liñ bëgg a wax, léegi ñu génn xeex. Presse dafa am solo, exutoire la ci réew. Presse dafay permettre ku mer ñëw wax sa mer mu génn ci yow.
Babacar Justin Ndiaye toog na fii ne ma gilet pare-balles la.
Mais dafa am solo.
Gilet pare-balles.
C'est la réalité, loolu la presse di jouer. Ñu bari dañu yaakaar dafay yàq.
Ma gilet
Ñu bari dañu yaakaar dafay yàq, fekk presse dafay defar. Parce que des fois wax bu amul, parce que ñett rek moo mën a am. Nit ñi wax, démocratie ñetti arme moo am: wax, la parole, l'écrit et l'image. Wax wala bind wala ñu dessiner. Loolu bu ko nit ñi defu, dañu jël ay fetal. Te jël ay fetal baaxul. Donc li am solo mooy nañu xool. Encore une fois, je ne suis pas en train de dire que presse waruñu fay impôt, parce que loolu aussi c'est du n'importe quoi. Gars yi dañoo war a fay impôt, mais nañ leen teg impôt bu méngoo ak li ñuy liggéey. Lu ku ne xam na ni presse amul xaalis. Ba pare nañ leen fay loo impôt boo xam ne ci, waaw, man loolu mooy Léegi nag, Seydina Aboubacar daf ni ñi mu jiite woon: su ngeen ma gisee may def lu jaaduwul, wax leen ma ko.
D'accord. Alors Cheikh.
Su ngeen ma gisee ma wàcc yoon, wax leen ma ko. Comme yonent Yàlla Mohamed mooy référence Ousmane Sonko, Seydina Aboubacar mi nga xam ne nii yonent bi moo ko formé, façonné ko, defar ko ci loxoom, nee na nit ñi buñ gisul mu jaaduwul, ñu wax ko ko. Moom it na nangu doxalinam, nit ñi buñ ci gisee lu jaaduwul, ñu wax ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy référence Ousmane Sonko, à part li jóge ci Yàlla, leen lépp da koy teg ci table yi. Ku d'accord mun na d'accord pourquoi nga d'accord, ku contre mun na pourquoi nga contre. Li tax décision mi grave, li tax mu il a réussi partout, mooy da doon déglu nii di jël xelu nit ñi. Dégg nga wax bi, maanaam lu jógewul ci Yàlla, Yàlla sant ko ko, jaarale ko ci Jibril, ah, yonent bi danaan ku nekk na indi xalaatam. Bu ko defee muy jël xalaat bi ci gën a rafet. Te ñii fi nekk tey ci nguur gi dañoo soxla loolu. Xam nga tax ñu soxla ko? Amuñu expérience yorum réew. Xam nga koo xam ne nii dans ta carrière mosoo nekk sax chef de service, mosoo nekk sax chef de section, xëy sa ba ñu jox la am réew, da ngay soxla xalaat ak xelu nit ñi nga xam dañoo am xam-xam wala seen xel day xel wala muy xeltu. Voilà, te loolu da cee bari ci presse bi. Ñoo xam ni li ñuy wax, ku ko déglu njariñ a ngi ci.
Ok, alors Cheikh, da nga waxoon que APR dinañ soxorante ba ñàkk nguur gi. Nga waxoon ni yëf yi bu jeexee jeex na. Am na ñu koy ironiser sax, bu jeexee jeex na. Da nga xamoon ni dafay jeex ndax soxorante bi, wala nan nga ko gisee woon ba wax ko?
Xamoon naa ni xeexante bi nekk ci biir ak bi Amadou Ba nekkee candidat, clan yi formé woon, ku nekk di ko gën a xeex opposition bi, lii ci échec la jëm, c'est clair. Léegi nag bu jeexee jeex na, jeex na. Te nag naa la xamal benn affaire: am na renouvellement de la classe politique buy am boo xam ne cey ñii bala ñoo jotaat ci nguur gi.
Ñan ci?
APR. C'est terminé. Xam nga Sonko ak Diomaye dañu renouveler les générations politiques au Sénégal. Xeex bi yépp, ça se fera entre ñoom ak ñi ñu bokkal génération. Jeex na tàkk gasi.
Mais kon ay ñoom Idrissa Seck bokkatuñu.
Non, ñooñu kenn waxatu ko.
Khalifa Sall bokkatul.
Kenn waxatu ko.
Amadou Ba bokkatul.
Non, Amadou Ba c'est différent. Amadou Ba c'est différent. Amadou Ba 34 % la téye. Amadou Ba c'est différent. Mais ñeneen ñi am ay 1 %, 0,1 %, amuñu représentativité. Génération politique guñ Macky Sall, kenn benn rescapé la am képp dogg, muy Amadou Ba.
Waaw, mais est-ce que loolu li ngay wax Non, non, li ngay wax nii, da nga ko teg ci lu objectif wala da nga ko teg ci li ñuy wax sa diggante ak Amadou Ba ci?
Mais l'avenir Xam nga fan laa ko teg?
Waaw.
Tous les restes de l'APR, Amadou Ba boo koy jël. Il faut nga xam loolu. Au-delà de l'APR, Amadou Ba day jël leneen.
Maanaam nguur gi bu ñu commencé usé wu, képp ku mer ci ñoom, ci Amadou Ba nga dem. Loolu nag suñu kanam la nekk. Mais avenir politique Sénégal, ça se jouera entre Sonko, Diomaye ak ñi ñu bokkal génération.
Ñi ñu bokkal génération, ñan nga ci mën a wax? Par exemple ay ñoom, par exemple ku mel ni Bougane Gueye Dany.
Thierno Bocoum, Bougane, toute cette génération là.
Parce que ñooñu d'abord ñoom nga gis sax ñoo commencé di.
Non, c'est comme ça que ça se passe en matière politique. En politique dafa am cycle. Am cycle de vie. Yow miy wax, lan laa waxoon avant élection yi? Dama ne à part Amadou Ba ak Diomaye, ñi ci des ñëpp duñu am dara. Wax naa ko wala waxuma ko? Lu tax waxoo loolu? Nga naan ma li nga waxoon xaw ma lan ak lan. Loolu wax naa ko. Ñu bari dama ko reprocher: pourquoi yow Diomaye ak Amadou Ba rek ngay wax? Man leen ñeneen ñi existé wuñu dans les sondages, amuñu dara.
Léegi élection Diomaye, jàngat nga ko moom?
Waaw.
Waaw.
Diomaye moo yor profil bi gën a faible ci candidat yi. Un, Diomaye moo yor projet bi yoru sax projet, yor profil bi gën a faible, mais moom la Yàlla jox nguur gi. Ci Ali Imran aya 25, suñu borom daf ne: xul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tashaahu. Kooku jëfinu suñu borom la, jeex na tàkk. Kan moo mës a calculer Diomaye Faye ci Sénégal ci hypothèse ngay projeté wu ci kaw jël nguur? Mais loolu la Yàlla nam, jeex na, terminé, finish. Yàlla moo ni Diomaye Faye. Xoolal Ousmane Sonko, li mu daj lépp, liñ ko teg lépp, lim def lépp, lim yéeg, lim wàcc, lim wax, lim kii, et cetera. Ku nekkoon ci ginnaawam koo xam ni wax sax à peine pour ñu dégg ko, c'est un problème. Moom la Yàlla décidé ni moom la jox nguur gi. C'est aussi simple que ça. Mosuma analyser ci politique sans wax aaya boobu, parce que dama xam ne analyse politique chaque jour dafay am limite. Nguur moom Yàlla moo koy joxe. Bu koy joxe nag mooy créer condition pour joxe ko. Nit mënta joxe nguur. Xam maa ngi dégg ñaan Ousmane Sonko, ñu bari naan Ousmane.